ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarawaat, yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu émission bi di jaar jaari Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Gannaaw ba ñu nettalee histoire bi ba agsi ci fi nga xamee ne fi la sëriñ bi waree dem ci tukkib géej gi, nettali nañ leen bi mu ñëwee Dakar ba ni ko Ibra Binta Gueye laajee tubaab bi ngir ñu jox ko sëriñ bi ngir mu téye ko ba keroog ñuy am bateau pour jël ko yóbbu ko. Te leeraloon naa leen ne leen Ibra Binta moomu mooy ki nga xam ne fukki penc ak ñaari lébu yi nekk Ndakaaru, moom ci kilifa yooyee la bokkoon. Ay njaay cokkeer ak yeneen dëkk yooyu, waxoon naa leen moo ko yilif. Bi nga xamee ne wax na sëriñ bi, wax na tubaab bi nañ ko jox sëñ bi ban am bato pour yóbbu ko. Ba tubaab bi laajtee lan la yor moom ba tax muy jéem a laaj loolu, bin gëstoo na ko kat moom mooy jaraafu ci déem ak yooyu, maanaam mooy kilifa ak lébu yi. Mu wax ay sart na mën nañ ko koo jox, waaye ci kaw bu sëriñ bi dawee ñu jàpp ko moom. Ibra Binta Gueye ne leen bu dawee ngeen jàpp ma. Loolu waxoon nañ ko. Ba bi nga xamee ne jox nañ ko sëriñ bi, mu dem ci ab njabarkat, mu dem di ko njabaral sëriñ bi ngir mu toog bañ a génn. Bi mu ñëwee timis jot, mu dem di suul njabar gi, sëriñ bi woo ko na ko day li ngay def day xam naa ko, waaye bay boo bàyyi. Li may dalale sa xel nag mooy su may dem yaa may gunge, bu may delsi yaa may gàttandu. Te loolu nu ko sëriñ bi waxee noonu la demee. Bi nga xamee ne nag nekk na fa ba ci bisub gaawu, wax nañ ne nag ci lañ ko dugal ci bato, ci gaal, mu war a jóge maanaam Sénégal dem ci tukkib géej gi. Bisub gaaw la, moo tax Sëriñ Tuubaa ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa bisub gaawu 18 fan, mooy 18 safar. Mu ne génn naa, nga ne ko foo jëm? Mu ne li xidmatil muxtaar yi, damay dem liggéeyali yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bi nga xam ne dugal nañ ko ci gaal, gannaaw bu jullee tisbaar ba noppi lañ ko suuf ci gaal nag, mu daal di war a jubali nag fa nga xam ne moo di Gabon. Wax nañ ne bato bi bi mu dawee dem ba mu yàgg, port bi mu njëkk a escale mooy portu Conakry. Fa la njëkk a escale bato bi. Après bi ñu fa jógee nag, ci la bato bi daal di départ, war a nag daal di dem Gabon. Ci diggante maanaam Conakry ak Gabon, wala mën ngaa wax ne diggante Sénégal ak Gabon, ci diggante boobu ci la julli géej gi am. Ndax sëñ bi bi mu nekkee ci biir gaal gi, dafa wax ne dafa toog ba waxtu tëkkusaan. Nee na waxtu tëkkusaan moo ko njëkk a jot ci biir gaal gi. Bi waxtu tëkkusaan jotee, nee na mu jóg bëgg a julli, tubaab bi tere ko. Mu daal di toog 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 ba moxtaar mi jeex, mu jóg bëgg a julli, ñu tere ko. Bi nga xamee ne toog na ba daruuri yu di waaj a jeex, waxtu wi nga xam ne moom ko amoon ngànt mën nga cee julli, nga xam ne bu daruuri yu bu jeexee léegi fay moo fi sës, waaye julleetoo ci waxtu wi. Bi mu bëggee julli ci daruuri yu, ñu tere ko. Mu daal di wax nag ne sama bakkan du ma gënal faat waxtu Yàlla wi. Yàlla ma bind, moo bind waxtu wi, def ndigalul Yàlla nag moo ma gënal maanaam faat waxtu Yàlla wi. Looloo waral mu daal di jël ab deram, daal di koy sànni ci ndox mi, daal di jol, daal di koy fekk. Loolu ba mu koy def jubluwu ci karaama wala kiimaan, waaye da ko def ci kaw xam ne kat jaamu Yàlla la boo xam ne Yàlla dafa am lu mu sant ci moom, te loolu waru ko mën a ñàkk def ngir bëgg bakkanam tax mu jël der ba sànni ko. Waaye nee na sax moom ba mu koy def xamul woon sax ne maanaam fu mu cay mujj, waaye da ko def rek ngir Yàlla. Waaye Yàlla nag day buur bu mat boo xam ne lépp loo def ngir moom dana la won ne la ma yeyoo naa lu ëpp lool. Bi nga xamee ne sànni na der bi, daal di cëppeelu ci bato bi, wax nañ ne bi mu ñëwee dal ci kaw der bi, daf na tegg taxaw, nuurut ndox mi dara tooyelu ci der bi. Ba noppi li ci gën a yéeme, wax nañ ne der bi dafa doon daw ànd ak bato bi, lang ak moom di dem. Sëriñ bi daal di julli ñaari rakka ci kaw ndox mi.
Ñaari rakkaa yoo xam ne ndax boobu ci salaatul musaafir la nekk, mooy julli kuy tukki. Boo dee tukki, boo jàngee fiq dañ naan la bu dee tukki bi mën na 72 kilomètres, julli yi nga xam ne ñeent la woon mën nga koo def ñaar ñaar. Bi nga xamee ne sëriñ bi def na noonu, daal di julli ñaar rakkaa, daal di sëlmal. Bi mu siggee ab jëwam taq suuf, mu daal di dox ci kaw ndox mi, ñëw ba agsi ci kémiñu bato bi, daal di tàllal ay loxoom, tubaab yi daal di koy yëkkati mu dugg ci biir. Am na ñu nettalee noonu julli géej gi, am na ñu ne sëñ bi ci boppam moo wax ne bi mu demee ba nga xam ne wa tere nañ ko mu julli, jëmmi maanaam bato bi kimiñ gi moo weng ba mel ne luy tolloog ndox mi, mu doog caa teg der bi taxaw ca julli. Am nañu wax loolu. Donte siira moom noonu la baaxoo demee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñiy jàng siira xam nañ ne liñ dëppoo ci moom bëriwul. Sëriñ bi tamit noonu la demee. Waaye lu mën a xew rek julli na ci géej gi, te loolu rek mooy li nga xam ne mooy karaama gi nga xam ne ñun karaama lañ ko jàppe, ak donte moom Yàlla tax mu def ko. Bi nga xamee ne def na ko, bi mu ko tubaab yi yéegalaatee ba mu yéeg, ci lañ ko wax na ko day, ci lañ ko seereelee ñetti jikko. Na ko ñett yi day yaa ko gën a def ci àdduna. Ba ca njëkk mooy yaa ëpp ngëm ci àdduna. Ba ca topp moo di yaa gën a gore ci àdduna. Ba ca topp mooy yaa gën a am aw fit ci àdduna. Na ko li tax nga am aw fit moo di digg bël bii nga àttana jël sa der bi sànni ko jol fekk ko, loolu aw fit fa la yam. Waaye tamit li tax nga gën a gëm Yàlla mooy ngëm Yàlla àggagut ci faat waxtu Yàlla bi jaral la sa bakkan. Loolu tamit ñun gisaguñ ko. Bi ci topp tamit mooy li tax nga gën a gore mooy ñun ñi la jàpp indile ba fii nga bëgg a julli ñu tere la, nga sànni sa der te tooyoo, dara dalu la. Li la téye ba, maanaam li la téye ba tax lëboo, bu la neexoon mën na laa yóbbi feneen te bu boobaa duñ la dabi, te teewul bi nga noppee na ngaa ñëwaat nañu maa ngi nii. Kon loolu wane na ne yow yaa gën a gore ñëpp. Tubaab bi liñ koy bañ bañ ñoo ko seeral ñetti jikko yooyu. Léegi nag loolu ab bind la ci ñun murit, ñu xam ne ak jaamu Yàlla comme sunub sëriñ lii la ko Yàlla jaral, képp kuy mbubboo ci sëriñ bi wala nga bokk ci goronam war nga caa jéem a góorgóorlu ci fonk waxtu yu julli, di ko def ne ko Yàlla diglee. Ndax da ngay gis ñoo xam ne, waxuma ci waa kër Cheikh Ibra nga xam ne ñoom jébbaluwun ci Baye Fall, du ñuy Baye Fall, dañoo wax ne ñeneen ay seeni sëriñ ba noppi du ñu julli, ba noppi bëgg a jàppe seen bopp ay jullit wala ay murit. Am na ci ñoo xam ne seen bakkan képp képp lañ topp, topp alali àddina, duñ julli waxtu. Am na ci ñoo xam ne dañuy bàyyi ba guddi jot ñu boole mbooleem waxtu yu juróom yi doog koo julli. Waaw, maanaam am na ci ñoo xam ne ñàkk gee julli, maanaam ci seen bakkan lañ ko teg ngir topp alali àddina ji, nga xam ne tey ji dabu alali àddina képp moo tax. Am na ci ñoo xam sax dañuy boole juróomi julli ba guddi ñu doog koo julli. Loolu lépp am na ci ku ma wax sax loo xam ne bu yëgat bi ma ko laajee man dafa maa jaaxal, ndax def na ma am na ci, gis na ci waajoo xam ne moom day xëy suba, balaa moo xëyi day julli, maanaam julli fajar, julli waale mboolem julli juróom yi nga xam ne ñoo des ci bés bi. Kooku moom kenn xamul loolu yëfe la mu doon moom. Te loolu am na ci ñoo xam sax du leen ci jot a fekk. Da nga gis magi jëmm yoo xam ne li Sëñ Sàmbay naan daw fii ba Ndakaaru del si moo gën a yomb ci ñoom julli ñaar rakka, ndax Yàlla daf leen a sori. Te sunub sëriñ lii la ko julli jaraloon. Kon képp koo xam ne Sëriñ Tuubaa nga yaakaar ba noppi jokku ci sëriñ boo xam ne kat moom day julli ak a woor, la la war mooy ngay julli tey def lépp lu baax. Kon loolu ab soññee la boo xam ne képp koo xam ne murit nga, war ngaa bàyyi xel lool bu baax a baax. Bi nga xamee ne julli na ba noppi ba tubaab yi seeral ko lool nag, ci la bato ba nag daal di continuer, daal di wuti fi nga xam ne maanaam moo di Gabon. Ba ni mu agsee Gabon, kon ñu daal di taxawlu foofu. Bu ñu ñëwaatee ci biir danañ leeral bi mu agsee Gabon ak ni ko tubaab yi fexeelee ci biir Gabon ak yi nga xam ne moom la fa dund. Kon ñoo ngi yemale foofu sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
من ظن غير الله.